Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aywa, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Gis nañ affiche bi ñun ñëpp, mu nekk benn soutien pour chaîne bi di Xalaat TV, chaîne boo xam ne ñun ñëpp amal nañ ko njukkal. Wallahi, sénégalais yëpp amal nañ ko njukkal ndax taxawaayam ci dëgg, taxawaayam ci leeral li am solo ngir askan bi, yee askan bi. Loolu nga xam ne tey lu ñuy wax conscience populaire, chaîne bi joué na ci rôle bu rëy. Waaw, gis nañ nag affiche bi li mu wax, mais man personnellement jàpp naa ne baax na, mais doyul. Waaw, li ëpp solo daal mooy ñu jàppale leen financièrement. Am na yeneen cagnotte yuñ fi def ay pour ñeneen, jàpp naa ne Xalaat TV mérité na ko. Kon message baa ngi noonu. Li gën a yomb li ñu war a mën a def daal moo ñu tas, ñëpp xam chaîne bi, ñëpp abonné, di commentaire, di like. Waaye bis buñ demee tamit ba ubbi benn bunt boo xam ne dañ ci participer pour jàppale chaîne bi, ñun ñëpp ñu pare aussi. Kon ñu yëg.